Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man wala. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziar, di leen bëggee, di leen ñaanal Yàlla jàmm, di ñaan Yàlla borom bi subhanahu wa taala mi am jàmm boole ñun ñëpp defal ñu jàmm ci darajay sayyiduna Muhammad. Mbokk yi, tabaarakallaahu nag, tey nag seen émission diine ji nga xam ne bayaan lay doon chaque aljuma. Tey nag tey dañ leen indil tabaarakallaahu sunu sëriñ, sunu xarit, tabaarakallaahu alxaaji oustaz Serigne Seck, mu ñëw ñu waxtaane yenn mbir nga xam ne actualité la, muy jigéen nan la war a fonkee jëkkëram, waaye jëkkër ci boppam nan la war a fonkee jabar. Jigéen nan la war a fonkee jabaram, jëkkëram jox ko cër bi ci war, nan la war a mën a demee bu soobee Yàlla. Tey nag moom lañ indi bu neexee Yàlla.
Alhamdulillahi allazi lam yasal aliya wa lam yasal fi ulaahu sanniya. In amaltahu wajadtahu maliya wa in aadtahu wajadtahu wafiya. Fatratan min bahri juudi tamlahu l arda rayya wa nasratan bi ayni ayni rahmatihi tusayyiru lkafira waliya. Aljannatu liman ataahu walaw habdan habasiya wannaaru liman xasaahu walaw sarifan quraysiya. Ashadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu wa ashadu anna Muhammadan abdahu wa rasulahu sahadatan yaj'alu lana qasratan aliya. Wa radiyallahu an nushati qalbi rasuli samsamil fiyad rabbaniya allazi bidayatuhu nihayatuhu li jamihi al awliya sahibil futuati wal fuyudati wal anwari wal asrari sahibil qatmiyati wal katmiya aba sahibil faydil akbar mawlaya Abil Abbas Cheikh Seydi Ahmad Tidiane
Sarif fil Fatimi radiyallahu taala anhu.
Fa tabarakallahu waa Xibaar 221 TV, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara.
Xibaar
Tabaarakallaahu, di nuyu fépp foo xamante ni vidéo bi yegg na fa. Di nuyu suñu ustaas almuallim almudarris ayyadakallah wa nasara waraahu, muy ustaas Daam, nga xam ne bokk na ci ñi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne balliqu anni walaw aya wa addisu an bani israil wala araja fa man kasaba alayya falyatabawwa maqaadu min annar.
Baax ak oyof la tax a wax loolu. Alaaji Sëriñ, ñu ngi lay fay di la dalal tabaarakallaahu ci plateau bi nga xam ne mooy plateau diine ji. Balaa ñuy continuer, dama bëgg sëriñ, jigéen nan la war a fonkee jëkkëram?
Oustaz Ahmad, jigéen daa war a teral jëkkëram, waaye jigéen tamit ku war a di dalal jëkkëram la. Mooy war di dalal jëkkëram. Ndax fa tabaarakallah oustaz, benn axraabi, ma nettali la ci benn xissa bu gàtt. Benn axraabi muy benn kaw-kaw dafa mas a dikk ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Oustaz, mu ne ko: yaa rasulallahi, man dama bëgg dugg ci sa diine ji, te dama bëgg nga wan ma tegtal, nga wan ma loo xamante ni kéemaan boo xam ne boo ma ko wanee rek, man dinaa ci amee kóllëre goo xamante ni ba faw dootuma bàyyi lii nga xam ne mooy sa diine ji. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: lan nga bëgg? Mu ne ko: damaa bëgg nga wool ma garab gee mu ñëw dugg ci diine lislaam. Yonente bi ne ko: demal nga woo garab ga, nga wax ko ne ko wuyul ki Yàlla wóolu ba yónni ko. Axraabi yu ba dem, moom kaw kaw ba dem ba ca garab ga, mu ne ko wuyul yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Oustaz, garab gi jeng ndeyjoor, jeng càmmooñ, dagg ay reenam, buddeeku. Moom garab ga wane gannaaw, tàmbali dox dëtmal ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Di ñëw ci yonente bi, ñëw ba yegsi ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu sujjootal ko. Bi garab ga sujjootee, axraabi yu ba ne: da nga asbiya asbiya, lii de doy na ma yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mu ne ko: yow yonente bi, léegi doo ma may léegi ma fóon sa bopp bi, fóon sa tànk yi? Yonente bi ne ko: may naa la loolu. Mu fóon bopp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, fóon tànki yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu waxaat yonente bi ne ko: léegi yow doo ma may ma di la sujjootal? Yonente bi ne ko: laa tasjudu lii, man kenn du ma sujjootal. Wala yasjudu ahadun li ahadin min xalqihi. Kenn du sujjootal, mindeef du sujjootal Da nga moroomu mbindeefan. Walaw kuntu amuru ahadan, bu ma nekkoon di digal kenn pour mu sujootal kenn, la amartu danaa digal almaratu jigéen an tasjuda ba mu sujootal li sawjiha ngir ñeel jëkkëram.
Ah, njool màkk def ne kenn du ko sujjóotal. Mais dina bu doon day digal kuy sujjóot, dafay dugal jigéen mu sujjóot jëkkëram.
D'accord oustaz, njool màkk dafa wax ne kenn du sujootal moroomu nitam, nit du sujootal moroomu nitam. Waaye bu ma doon digal nit muy sujootal moroomu nitam, dinaa digal jigéen muy sujootal jëkkëram ngir àq yi nga xamante ni yoreel na ko jëkkëram.
Est-ce que.
Looloo tax nag jigéen daa war a fonk jëkkëram. Ndax xadijatun sakanat bil qalbi qailatan lan yusika allahu fi daarayni la takkim.
Lam yaxsika allah laa takkimi.
Gis nga sayyidatuna Xadija ba Sayyiduna Muhammad jógee ci xuntuma, manoon naa daw yonente bi ne ko yow li la dal xawma fu mu la dalee, demal sa yoon. Waaye gis nga ko ma ngay dalal Sayyiduna Muhammad. Xadijatun sayyidatuna Xadija sakkanan ma ngay dalal bil qalbi ci xolu njool Màkka, naan ko leen yosika du la gàcceel allahu yàlla fi daarayni ci àdduna ak alaaxira laa takkim bul jàq. Kon jigéen war naa fonk jëkkëram. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax ne jigéen paxu jëkkëram, paxu bakkanam bi bu ci ñandaxi doon roogalaat ba ci suufu tànkam, beneen paxu bakkan bi dëtt ji jaxasoog deret di ci roogalaat ba ci suufu tànkam, jigéen mar deret joo yëpp ba tey àq ji war ci digganteem ak jëkkëram joxeegu ko.
Allahu akbar. Nga ne góor, yonent yàlla Muhammad def ne góor jigéen jëkkëram paxu bakkan bi bu ci loon ba taxit di génn muy njandaxit, beneen bi dëtti nag deret di ci génn mu wàcc ba ci suuf, mu mar ko ba ci bopp bi mënul dab àq jëkkër.
Waaw. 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 Àqi jëkkëram ba tey joxeegu ko.
Ah, jigéen réew mi de kon war nañoo lijjanti seeni mbir.
Moo tax
Ah, ñu respecté waat seen jëkkër yi tuuti.
moo wallahi wallahi looloo tax alquran bi muy wax tamit mu ne wa asiruhunna bil ma'ruf fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al lahu fi xayran kasira. Alquran nee na yéen góor ñi tamit na ngeen ànd ak seen soxna yi ci njekk. Bu ngeen sibee ci ñoom benn jikko, amaana ngeen bañ ci ñoom benn jikko, fekk yàlla da nga de def na ci jigéen jooju li nga xam ne mooy sa mbir baax àdduna àllaaxira ci moom la nekk. Alal ju bari ci la nekk, yiw woo dul teqalikooku fa la nekk, am doom joo xamante ni borom xam-xam lay doon ba tey ca la nekk. Tabaarakallaahu, muy góor war naa fonk jabaram, waaye tamit jigéen war na fonk jëkkëram. Ndax sallal yón alquran dafa wax ne lan tastatiihu an taadilu bayna nisaa walaw aradtum fala tamilu kullal maylin fa tasaruha kal muallaq. Léegi nag wa in tuslihu wa tattaqu fa inna allaha gafurun rahim. Alquran bi muy wax daf ne walan tastatiu, du ngeen man yéen góor ñi, an taadilu ba ngeen yemale bayna nisaa seen diggante soxna yi, mënu leen ko.
Wallaay.
Su ngeen amee ay soxna mënu leen leen a yemale ñoom. Waaye nag wala aradtum lu ngeen xër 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 fala tamilu bu leen jeng kullal mayli bépp ak jeng, fa tasaruwaxa ngeen bàyyi ka ca des kal muallaqa mu mel ni gàtt bu ñu yeew ci kër gi, duñ ko laaj dara dara, moom du natt diw du natt ceeb dara ci kër gi daal du ko def.
Est-ce que
Su ngeen ko defee nag wa in tuslihu bu ngeen yéwénalee wa tattaqu te ngeen ragal yàlla fa inna allaha xafur rahim, da ngeen xam ne yàlla ku bëri yërmande la, ku bëri njéggal la.
tabaarakallah.
Kon oustaz, sëy ñeewant moo koy doxal, li naan mawaddatan ak rahma, cofeel ak yërmande. Góor gi day fonk jabaram, jabaram fonk ko, ñoom ñaar ñëpp.
Est-ce que
Wa min ayatihi an xalaqa lakum min anfusikum aswajan li taskunu ilayha wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma inna fi salika la ayatin li qawmin yatafakkarun.
yatafakkarun.
Wallahi yàlla nee na bokk na ci kéemaane suñu borom subhanahu wa taala ne bind na moom yàlla, bind na da nga nit. Bokk na ci kéemaane suñu borom subhanahu wa taala bind gi mu bind nit ci boppam, mu bindal ko tollanteem ci boppam. Nit di jël nit, tabaarakallaahu ustaas, bu doon nit bu bëggee takk soxna day dem takk mbaam mu metti, bu doon nit bu bëggee takk soxna day dem takk xar mu metti, Bu doon xar bu bëggee sëy day sëy ak fas mu metti, fas bu bëggee sëy sëy ak nag mu metti.
Wallaay wallaay.
Waaye Yàlla lenn lu ne mu wutal ko tollanteem. Moo tax mu ne wa min ayaat yi, bokk na ci kéemaanu suñu borom an ne xalaqa bind na lakkum ñeel leen min anfusikum ci seen bopp aswaajan ay tollanti. Wa jaala mu def baynakum seen diggante mawaddatan cofeel wa rahmatan ak yërmande. Inna fi saalika nekk na ci lii la ayatin ay kéemaan li qawmin ñeel aw nit yoo xamante ni yatafakkaruna danañu xalaat.
Est-ce que kon daal su ma déggee wax ji daal,
Waaw.
maanaam góor jigéen lay takk, jigéen góor lay sëyalil.
Waaw.
Bu demee nag fonk ko, toppatoo jëkkëram, yërëm ko, waaye am cofeel ci moom. Gis nga nit boo ko bëggee da nga koy yërëm, mais nekkul da ngay bëgg nit toujours nga bëgg di ko laal, di ko laaj alal, tegoo ko fenn.
Am cofeel ci moom.
Abu Zeyd ba muy wax daf ne wala turuj wuddan min man yara annaka mujj taxu ila falsihi.
Wallaay wallaay.
Bul yaakaar nit mukk ci cofeel fi léegi bu la gisee lenn lay yaakaar alal ci yow.
Ndeysaan wallahi.
Dama koy faral di wax sax ñi nga xam ne dañuy faral di génn ay doxaan ak yu kenn xamul.
Wallahi.
Damay faral di wax ne gis nga góor ñi nañuy am fulla. Jigéen joo nekk ak chaque jour bu la woowee rey baat, bébé nangam, bébé nangam, toujours mu oo la rey baat, bébé nangam, bébé nangam. Boo waxee mu ne la nangam ak nangam, sama biir bi, sama nii, sama bagage yi nii, yaakaarul ci yow mbëggeel. Bu ko yaakaar mukk, bul yaakaar ci yow mbëggeel mukk. Jigéen joo xam ne bu la woowee mukk rey na baat bi tey laaj dërëm, bëggu la, sa alal la bëgg. Wala turit wuddan, wala turit bul yaakaar wuddan mbëggeel mukk mi man ci ndaw soo xam ne yaraa anaka mujj taxu ilaa falsi yi. Heure boo ko gisee moom jigéen ci lenn lay yaakaar sa koppar. Seydina Ali ne laa taamanal unda zamanaka kullihim. Jamono ni muy dox bul mu sa wóolu jigéen doxaan ko ba wóolu ko. Ma ne fii jigéen ju fi ñëw naan papa séeréeg papa nangam, jigéen ju fi ñëw naan sama sokolaa bi, sama sokolaa bi am na beurre pot mu jenc. Ma ne jigéen ju fi ñëw naan sama sokolaa bi, sama sokolaa bi am na beurre pot bu mu denc.
Wallahi. Ndeysaan dëgg la de.
Moo tax wala turit wuddan min ma yara annaka mu ji taxaw ilaa falsiki.
Wallahi ustaas.
Nit dangay xam sa bopp, da ngay xam seen bopp. Li ma gën a métti nag ci góoru tey, oustaz, li ma gën a métti ci góoru tey, Tabaski day jot événement, ki ñu nekk ak ñu jëndal ko yére, jëndal ko dàll, cheveux yépp ñu jëndal ko ko.
Naam.
Seen kër kilo pompiteer duñ ko fa jënd.
Daara di jéggalu ci guddal bi tabaarakallaahu, ndax ni ko muallim daan waxee li duuf si nag wi xajul ci cin li.
Mu ngi noonu.
Waaye di ziyaar ñëpp, di ziyaar sama ustaas, sama xarit, sama mbokk daara, sama lépp, sama xarit.
Sama oustaz yow, sama oustaz yow la wallaay.
Gis ko rek doy na kontaan, waruma woon a yëkkati sax kàddu ci kawam ndax laa taarif.
Jërëjëf, jërëjëf. Wallaay wallaay, sa oyof ak sa baax li ñu xam yaa ñu ko xamal, li ñu xam yaa ñu ko xamal, yaay sëriñ bi de.
Wallaay yaay suñu sëriñ de, wallaay da ngaa baax de. Laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi, waruma woon a yëkkati, waaye ziyaar naa la.
Jë est-ce que ñoo ko loolu ñoo la ko war a wax. Xaaji Malik waxoon ne bi ngeen toogee seen kanamu sëriñ yi da ngeen war a mel ni méew, noonu la ñu waroon mel ci waaye tabaarakallaahu sa baax rek lu jub ci Yàlla, lu dëng ñu ne wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ndeysaan.
Jërë ngeen.